Nationale.
Xam nga PDS, Baye Moussa, tey dañ leen waroon na ñoom yóbbu ci kanamu yoon. PDS dañ leen waroon yóbbu ci kanamu yoon parce que fii la ñu taxaw doyadal suñu ay institutions ak suñu ay juridiction, accuser ay magistrats la corruption. Kon war nañu indi firnde, ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ni moor ne la daa judd rek gasax, donc dëgguwul ci ay démarches am. Mais seeni accusation yooyu warut a neen, dañ leen war a forcer woo leen ñu indi ay preuve ci deru gor yi nga xam ne yàq nañu leen ak suñu institution bi nga xam ni dañ ko jubluwuñ ci lu dul ñàkkal ko fayda, dévaloriser ko, discréditer ko ci kanamu Sénégalais yi. Mais loolu dafa grave te li ngay wax dara du ci dëgg. Waa PDS bu ñu amoon firnde indi nañu ko, waaye bu ngeen amee firnde indi leen ko, parce que Amadou ngi nekk ci dëkk bi campagne, moom itam au lieu mu campagne naan réew mi duñ ko jox ay ñu bees. Waaw, Amadou moom ñi muy attaqué Sonko, Diomaye, bu ñu nekkee ñu bees ci réew mi, moom ñu bees lañ ci réew mi parce que ñu bokk benn formation.
Oui.
Te Sonko attaqué wul Amadou Ba, daa wax li mu xam ci moom, mais na wax li mu xam ci Sonko. Loolu moo gën a yomb.
Juste ça.
Ah, ak yeneen yoo xam ne war nañ ko leeral ci ay tuuma yu tegu ci kawam ndoddam. Xam naa sujet boobu nañ ci ñëwaat. Mais waa PDS ci seen li ñu wax noonu te amul, parce que mënuñu koo layal, mënuñu ci indi benn firnde, muy corruption magistrature. Ànd ak kan moo leen ger, ñi ñu ger noonu am na ko porte plainte ba léegi, ba tey plainte bi bougé wul, muy magistrat Cheikh Tidiane Ndiaye. Léegi kon dañuy bàyyi noonu malgré li tax ñu dàq élection yi. Maa ngi dégg sànq maam booy jaaw di ko wax, nga xam ne ñetti bakkan ñoo ci dee. Lépp PDS la, lépp PDS la, te ba léegi waxuñu dëgg. Parce que indeeguñu benn firnde. Quatre.
Quatre personnes.
Ba léegi indeeguñu firnde. Quatre personnes dee, ñu dàq élection, dajale nit ñi Assemblée nationale, perturber Sénégal, yëngal ko, te dara du ci dëgg. Parce que li tax ñu ni dara du ci dëgg mooy indeeguñu benn firnde. Mënoo am ay firnde yu leer comme li ñu wax ñoom ni mu grave, muy corruption yu ñu jëmale ci ay magistrats, nga toog ba suñu joon Yàlla tey mënoo indi benn firnde, après naan dañuy dàq élection yi. Waaye léegi yow xanaa kon yow objectif bi nga amoon du woon dañu invalider sa candidat rek, nga ni kon am na guerre ci biir magistrat yi. Mais bu amee guerre ci biir magistrat yi, nañu wax ki guerre kan la. Mais dañu taxawal nañu commission d'enquête parlementaire, mais nañu bàyyi ñu ci des doxal, ñoo mënatuñoo dem. Mais Karim Wade sonal nit ñi di faw faw dina def lu tout ba élection yii di nga xam dimanche bi ñu dégg ma la du am. Waaw, ba xam Karim Wade moom Sénégal.
Surtout.
Bu Karim Wade fexee ba élection yi amul dimanche bii ñu dëgmal, Sénégal du réew. Élection yi day am ba Samba di ca Demba. Waa PDS li jaaroo mooy ñu wóolu leen, ñu indi ay firnde ci nit ñi ñàkkale fayda suñu institution yi, ci wax ay accusations yoo xam ne ba léegi mënuñu koo layal te mënuñu indi benn firnde. Donc Baye Moussa, affaire bi.
Ndax du président kon El Hadj war na mën a wax ay député am lépp lu PDS indi foofu, ñoom fi processus bi toll, ndax seen bëgg-bëgg mooy ñu dakkal processus bi, mu siffler li nga xam ne mooy fin de la récréation ngir ay député yu Benno Bokk Yaakaar ñu bañ a soutenir PDS ci li ñu bëgg?
Non, xam nga président Macky Sall benn loolu benn contexte la bi ñu nee. Président Macky Sall nee na député yu benn yi nañu jàppale député yu PDS yi pour ñu taxawal commission d'enquête parlementaire. Waa PDS ñëw yokkaat ci prolongement wu mandat wu président, yokkaat ci itam motion de censure boo xam ne acté wuñu ko ba léegi. Dañ ko annoncé woon, mais gisuma man fenn fu ñu ko defee pour daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Fii ñuy naagoo président Macky Sall sax faf daaneel boobu le gouvernement. Léegi ñoom kuy nekk seen adversaire? Léegi nii li ngay foog ni ñoom waa PDS dañoo nekk ci dëgg, wala nga tiit ni député yu coalition Benno Bokk Yaakaar dañu leen di jàppale, kenn jàppalewul leen, kenn jàppalewul. Loolu benn contexte la woon bu ñu doon régler. Xëy na Macky Sall bëggoon a dàq élection yi boobu, xëy na autant de questions parce que wóorul sax. Mais bii moom kenn mënu koo dàq. Déjà li mu defoon dong sama waaye histoire da ko bind dem ba ci bis bi ñuy commencé campagne, nga ni dàq naa élection, indi naa beneen décret bu dàq décret bi war a organiser élection yi, en même temps ñu xool lu ñu mën a doxale ba telle date. Sàkka nag jamono ji nga xam ni campagne nañu une semaine, yàq xaalis bu bëri. Élection yi suñu diggante ak moom 6 fan moo ci dox. Ñu ñuy wax ay waxu ay waxu. Kenn jàppalewul kenn. Bu ñu wootee daar daar nañu wax lu ñu wootee ci Assemblée nationale. Instant bi kenn mënta dellu gannaaw ci décision bi nga xam jël nañu ko Sénégalais yi. Baye Moussa, dañuy am président bu bees dimanche.
Loolu la xel nangu. Bu loolu amul, luy am, Xalifa?
Loolu mooy yoon sax nag quand même. Voilà, c'est important, Baye Moussa dañuy.